Baara Mbay mesese ratatatati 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 tif.
Yow laa wax, yan meer nga nopp yow?
Xanaa yow mii.
Man mi, man sa yaay laa. Ayaa.
Nga fàttali ñu naka nga yëgee bile mbir, naka lañ la ko yeggee tey ci suba.
Waaw, xanaa mu nekk nouvelle bu tiis, bu doy waar, parce que xaaruñu ko woon, waaw.
Naka la leen mbir bi dikkee, na ngeen ko yëgee?
Man daal dama xëy suba yeewu rek, sama frère bi woo ma na ma ne Fallou dafa gaañu sax la ma njëkk a wax. Bi ma waxee Fallou dafa gaañu, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Après si laa dégg sama sœur bi naan wuy nan ngeen def ba ñu yóbbu ko ci kaw ba rey ko. Après si naa ne kon dañ ko rey, ñu ne waaw dañ ko rey. Si détail boobu daal noonu laa ko déggee. Man maa ngi dëkk Kër Njaayloo, ci laa paas ñëw fii man ak sama doom bu jigéen bi.
Ñenn ñi ñu ngi wax naan dañ ko jam, ñii naan dañ ko rendi, lan la mbir mi demee?
Waaw, malgré lu ma dégg bi ma ñëwee nag, nee nañ dañ ko jam rendi ko, ñaar yëpp lañ boole, jamuñu ko kese, dañ ko jam si biir rendi ko, loolu lañu wax.
Seen xel demul ci kenn, seen xel ñaawul ci kenn ku nga xamante ne peut-être am lante ne ak papaam wala ak yaayam?
Wax dëgg Yàlla, yaayam nekku fi, man maa ko yore, sama kër la nekk, ñoo yeewandoo bi mu ko yëg. Waaw, Fallou si man la nekkoon, maa ko yar ba Yàlla def tabaski bi ñëw, mu ñëw kër papaam tabaski si. Boobu laa gëj a astafir laa déggante naa ak moom téléphone bi mu di ma tooñ, ci loolu laa gëj a déggante ak moom semaine passée.
Moom dëkkut ak papaam exclusivement, dafa ñëwoon rek tabaski si toog.
Non, dëkkut ak papaam. Fallou ba mu nekkee liir ba léegi man maa ko yore, sama kër la yaroo, waaw.
Li nga xamante ne mooy jëye bii nii, ñu ngi wax ne que ki la di yaay ji ak papa ji nekkatuñu, dañoo
Waaw, dañoo divorcé nag moom. Papaam ak yaayam presque divorcé nañ léegi mat na 2 ans, waaw. Papa ji am na beneen jabar, moo nekkoon ak xale yi.
Moo nekkoon ak xale yan, ñoom Fallou?
Waaw, mais après nee nañ dem na, man ci li ma dégg loolu laa dégg ñu wax.
Maanaam bi jëye bi di am, mook ñooñu ñoo dëkkoon, mook jabaram bu bees bi?
Non, parce que jabaram bu bees bi nee nañ nekk fi woon, man yëguma loolu parce que man dëkkuma ak ñoom, waaw.
Xale yi ñoom kese ñoo fanaan, seen papa dafa liggéey woon ci li ñu wax.
Seen papa day def moom, xam nga dafay am kaaru guddi, mooy Allo Dakar yi, parfois da leen tëj si biir néeg bi ñoom ñett, waaw, noonu la demee. Léegi moom da leen di tëj. Léegi kooku yor na caabi bi papaam tëjee ba dem, moom ci la ñëw ubbi.
Kon yow si li nga wax, ki nga xam ne moom moo def jëye ji dafa yoroon caabi moom it.
Waaw, dafa yoroon caabi bi papaam tëjee ba ñëw dem ne day xëy, moom ci la ñëw ubbi buntu bi, jël xale bi fi muy nelawee, yóbbu ko ci kaw terrasse bi, rey ko.
Ndax njortu leen ci lan moo waral mu tànn xale boobu bàyyi ñeneen ñi?
Wax dëgg Yàlla xaw ma nag. Ñépp ko bëgg, mu nekk xale boo xamee ne ñépp ku ko gis danga koy bëgg tellement que ndax nu mu mel, waaw. Voilà.
Moom maa ngi gis si photo yi sax mu ngi sol benn yére Baay Faal.
Sëñ Fallou lañ ko tuddee.
Sëñ Fall, waaw.
Man malgré man mi bàjjanam di maamam di yaayam, taalibe Cheikh laa, waaye lañ ko tuddee sëñ Fallou moo tax bi ma ko doon defal mardi gras, bi ma ko doon defal mardi gras laa ko solal loolu.
Nga ko solo. Nga ko sololoon la.
Ah, yow yaa ko solo.
Waaw, laa ko sololoon.
Yow kañ nga ko mujjee gis?
Tabaski.
Tabaski ngeen mujjee gisante, gëj ngeen déggante aussi?
Non, semaine dernière passée gisuma ko.
Semaine dernière. Parce que dans le quartier ñu ngi naan tante ji ak papa ji dañ jote woon.
Waaw, dégg naa loolu, mais man loolu dara wóoruma si parce que dëkkuma ak ñoom. Man tantam xaw ma nu mu mel ak papaam. Man dama wax sama diggante Yàlla. Waaw, xam naa ne dégg naa ne moom ak jëkkëram am nañu problème, xaw ma problème bi parce que man du ma lijjanti yooyu. Waaw, man su ma xëyee damay dem liggéeyi. Dakar laay liggéeyee presque aw ma temps. Lii moo tax tey jii ma yendu fii. Waaw, xam nga du ma mën a wax tim loo xamee ne wóoruma. Waaw, mais dégg naa ne ñu ne amoon nañ problème, dégg naa ne ñëwoon na ci kër gi, loolu yëpp dégg naa ko, waaye tim man wóoruma ndax man fekkew ma ko. Waaw, mais moom dégg naa ne it doon na wax ne moom munul téye xale yi ndax munul yor ay doomi jàmbur, loolu yëpp dégg naa ko. Waaw.
Mais ñoom pourquoi nekkuñu seen ak seen yaay?
Waaw, mais si déggoo li ma la wax, man Fallou nee naa la tabaski la ñëw fii parce que man maa ko jëloon di ko fayal école, maa ko yor ba mu juddoo, biñ ko ngéntee ba si lan demee ba léegi Fallou mi ngi sama kër. Waaw, mais day def ne habitude tabaski bu jotee papaam da koy ñëw jël si mu tabaski si, korité bu jotee da koy jël si mu ñëw korité si, après moom mu indiwaat ka. Mais comme ren vacances yi dama ne ko woon dama koy dugal internat, comme koñ yi jamono neexul te lii laa ci doon daw. Ma ne ko xale muy xëy di wëraal suba ba ngoon jot, mu ne xale yi dañuy jàng, nañ ko fi bàyyi mu jàng.
Waaw, Fallou mi ngi woon si daara ji.
Waaw, mi ngi woon si daara ji, si internat bi foofu di jàng. Ne nañ bu ñu xëyee dañuy wàcc dem kër ga. Loolu laa ci xam wax dëgg Yàlla. Xale bu ma bëgg sama biir xol, koo xamee ne mën naa ne boo ko gisoon léegi danga koy bëgg, mais lii la Yàlla dogal.
Yaay booy, ban souvenir nga jàpp
Souvenir biñ may may jëkkër, muy xeex ak sama jëkkër. Man sama borom kër dafa gaañu woon, ñu may mayaat borom kër, muy xeex ak moom naka man maay borom kër gi, toog ci digg lal bi ba nelaw. Loolu marqué na ma. Su ma daan julli day lal si jaada ñëw sama wet di julli. Su ma taalee bandu sëñ Babacar, moom ma ko noonu bëgg sëñ Babacar, day ñëw sama kanam di way way bi maa ngi moom ñuy vidéo. Metti na ma nag ci kanamu Yàlla.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Mais sama gars yi, niveau de mbontewu Sénégal mu ngi gën a élevé quoi, mu ngi gën a jëm ca kaw. Ndax bu ñu demee ba mën a ba nit mën a am xolu jël xale bu ndaw boo xam ni amagul sax 6 ans wala 7 ans, nga jàpp ko di ko def non comme ku yor xar quoi, comme ku yor xaru tabaski. Saa yi niveau bi mu ngi gën a élevé, niveau bi mu ngi gën a yéeg, mu ngi gën a kawe. Lii lan moo ko fi jar? Xale boo xam ne xale bu ndaw bu xamagul dara comme ça, bu dee da ngaa mere ay parents am, lan moo ci yoonam moom? Doo dem nga régler ko ak ay parents am, nga jël xale bu ndaw bu xamul dara ci àdduna nga jàpp ko yàq àdduna am comme ça. Xam nga dafa am loo xam ne dama koy seetlu léegi, mooy ay nit bu ñu doon sëy ba divorcé wala ñu am doom te amuñu ko ci buumu sëy, doom boobu bu amul sens dëgg mën naa tumuranke. Parce que léeg-léeg damay gis ay xale yoo xam ne da nga yeew 7 heures du matin fekk leen ci mbedd mi ñu toog di fo, wala yow xale yooyu foo rombee ci mbedd mi da nga leen di gis ci mbedd mi ñuy fo ñoom. Maanaam duñu am contrôle bi war si ñoom, duñu am toppatoo bi war si ñoom, parce que amaana boo demee seeni parents dañoo divorcé wala ñu am leen ba pare, mooy loolu. Léegi bu ko defee dañ leen di sànni seen maam, yaay ji xëy aw nii, papa ji xëy aw na le, xale bi moom day tumuranke, mën nay xëy di yendu ci mbedd yi ba ngoon jot mu ñëw ñibbisi. Par yenn saay sax heure timis da koy fekk ci mbedd yi muy fo, parce que xale yooyu souvent bu ñu amul sens seen parents yi ñu da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne day am ak góor doom, après bu divorcé moom daf koy bàyyee doom ji pour mën a libre, mën a moom boppam, mën a wër, mën a dem fu ko neex. Ku góor ki tamit bu xëyee day bàyyi xale bi ci kër koñ bi wala ci kër gi dem liggéeyi ji. Léegi bu ko defee xale bi de mënul contrôler boppam ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom mooy am si tali bi. Imaginer kii ñu ne la papaam daf koo tëjoon ci kër gi, xawma si néeg bi. Pourquoi xale boo xam ne mënulul boppam dara nga jël ko di ko tëj ci kër, xawma si néeg, moom kase ak ay rakam, xawma ay magam. Léegi yow imaginer kooku noonu lu ko fa arrivé, kan moo koy sauver? Bu fa jikki-jikki woon benn scandale am fa, lan moo ko ciy génnee? Nga caabi kër gi bàyyi ko foofu dem comme ça. Est-ce que yéen ngi imaginer kii lu muy expliquer quoi?
Xale bu ndaw bu mënalu boppam dara, nga tëj ko si kër dem sa yoon. Yow kay, yow lu ko dal yow la quoi, parce que yow yaa ko njëkk mettre en danger. Xale bu ndaw boo demee ba mënoo ko bàyyi ci ay mbokkam, mais dénkaane ko si koñ bi ba nga dem liggéey ba wàcc, mais bu ko tëj ci biir kër quand même. Tey bu jiki-jikee benn gaz explosé ba wala courant bi explosé wala benn scandale, kan moo koy sauver? Mënu sauver boppam. Léegi lu tax ngay jël xale bu ndaw di ko tëj si kër, bay ñu naan am na ko yoroon caabi ba mu tëjee ba dem, moom moo tëjji def ko lii? Man moom vraiment man xawma yenn sénégalais fan la ñuy xalaatee quoi. Am nga doom, tàqalikoo nga ak yaayam, mais demal nga jox ko ay say mbokk yow ñu téye ko. Bu dee yow amoo temps pour di toog di ko téye, parce que góor mënul toog di téye xale, mais demal nga dénkaane ko si ay mbokk. Xanaa nit ku nekk am nga ay mbokk quoi. Nit moom mënoo ne man kase man seul awma mbokk, awma dara. Am nga ay mbokk yoo mën a jox sa doom ñu téyel la ko, mais pas nga jël ko di koy tëj si ay néeg di dem. Loolu du xel. Vraiment vraiment mbir yi dafa doy waar quoi. Sénégal boo waxee lii, leneen mu ngi taxaw fee ne di la xaar quoi. Sénégal gii non, Sénégal li fi nekk kenn mënu ko régler. Ah moom dañuy wax ba xëy rek suñu waxukaay yi jeex, mais li fi nekk kenn mënu koo régler kenn.